Bal ba takkana ku saaga Sonko saaga leen ko di kaddu Birame Souleye Diop. Moom Birame Souleye Diop nag, depuis fan yii yëpp gis ñu ko ci côté le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique. Xam ngeen Birame Souleye Diop, Ousmane Sonko dafa waroon dem fale sa Thiès, ñu war faa def benn vente de carte. Ce vente de carte boobu de, dañoo toog benn moment rek, si dernier moment bi Birame Souleye Diop annoncé ni vente de carte bu ñu waroon def foofu Thiès, caravane boobu kat annulé nañ ko. Am nañ ay écho yu ñu déggoon de, Diomaye Faye dafa réservé woon moom Birame Souleye Diop. Dégg la am du dégg, loolu kat wóoruñu. Mais nag rencontre boobu de amul kenn ku ko niyee foofee sa Pastef. Si Pastef googu de, boo xasaan ba tudd Abass Fall, El Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop, Diomaye Faye. Moom Birame Souleye Diop de moo ganoon doon posture bi nga xamante ni Diomaye Faye tey fu mu nekk nii, Birame Souleye Diop moo fa waroon nekk. Parce que bu leen fàtte ni Birame Souleye Diop, secrétariat général parti Pastef moom moo ko géroon balaa Diomaye Faye di ko gérer. Si loolu de, ñu bëree bëri ñu ngi wax ni président Ousmane Sonko dafa waroon tànn moom Birame Souleye Diop. Moom Birame de, temps yëpp gisuñu ko, dégguñu ko, gisuñu ko si wet Ousmane Sonko, du tweet, du message, du dara. Man nag, à ma part personnel, woo naa ko pour jéem a jokkoo ak moom. À ma part personnel laay wax balaa kenn di wax, man sama bopp partagé, parce que man lu bëree bëri su ma ko mënee régler suuf kat wala leerul suuf, dama ko teg ci kaw de, déedéet. Parce que nit ki xamal ni boo ko bëggee gis gis ko, boo ko bëggee dégg dégg ko, boo ñëwee di ko weer ci kaw wala di wax ak moom ci kaw kat, loolu da nga kaa bëgg yóbbu table yaa ngoone rek wala kër yaa ma ci tax te amu fa nekk. Wax dëgg Yàlla nag, jéem naa jokkoo ak Birame Souleye Diop. Moom Birame Souleye Diop, temps yi xel yi ñaaw na si moom de lool lool lool. Jamono mi toll ñu ngi gis Fadil Keita, directeur de CDC. Moom Fadil moom lekkul, naanul, yendalul, nelawul, lijjandul ay dossier, mu ngi topp Sonko sel. Fadil jaaxal na ma. Moom daal directeur bi xamante ni au lieu mu dem CDC toppatoo CDC, yoonam nekku ci. Moom daal daa bëgg a Jomaay dakk ko. Maa la ko wax kay, jom sa dakkal Fadil way. Moom Birame Souleye Diop de daf nañu benn remarque, fan yi yëpp gis ñu ko, dégguñu ko. Birame mbaa daa dem si parti bees bi, parti bi nga xamante ni du ma ko tudd te du ma ko mos a tudd, incha Allah si kattan Yàlla ba xam du ma ko tudd. Mais parti bu bees la rek, su ma la waxee parti bu bees rek xam ngeen ban parti laa bëgg a wax. Maa la ko wax kay, formation laa dul maye, déedéet, daa seer formation. Si loolu de, moom Birame Souleye Diop damay toll ni de, xel yi ñaaw na si moom lool lool guddiñ toll ni. Ñi ñaa ngi xalaat de, ñi ñaa ngi xalaat de, borom xel yi ku nekk mu ngi xalaat est-ce que Birame daa dem fale, waaw wala déet? Si dem wala demagul de, moom Birame Souleye Diop ñu ngi xaaray leeralam am solo. Dinañ ci tikkaat nag, wax leen yeneen affaire yu gën a garaaw lool foofu si Birame. Birame mbaa di lu ñuy xalaat taay de, koo gis muy rallier wala moom nu mu demee, jàppal ni rapport daka épinglé wala dafa jubul wala wala wala. Ah Birame, énergie bi ba baana ba ci kanam dinaa ci dikkaat si kattanel la ba partagé.
Locataire ba ca palais ba mujjee naa nangu def déclaration de patrimoine suy génn ca palais ba, waaye nag nee na du doon moom dong. Jommi amul heure. Nee na Ousmane Sonko da koy def en tant que président Assemblée nationale ak premier ministre Al Amin Lo, ñu publier ko ci journal officiel public, ñëpp xam. Lii mooy woo Ousmane Sonko ci identité am. Ñun ñëpp xam nañ ne booy wër ku jub ak ku transparence, Ousmane Sonko la. Te askanu Sénégal ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko du lekk alal ju ko lewul. Ousmane Sonko du mës a lekk alalu askan wi. Gars yi, Ousmane Sonko ak ay député ñoo ngi def liggéey bu ama am solo fële ci Assemblée nationale. Maître Moussa Sarr dafa ñëw andi amendement wu gouvernement bi. Nee na Jomaay nee na dina def déclaration de patrimoine suy génn, nangu na ko, waaye premier président Assemblée nationale da koy def, Ousmane Sonko ak premier ministre. Député.
Sama gars yi, seetlu ngeen fan yi waa parti présidentiel bi, seen attaque yëpp ñu ngi koy jëmale ci Pastef ak Ousmane Sonko. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku ba président Ousmane Sonko fan yële passé mu génnee mu ne ñii seen coalition bii nii, maanaam nekkul Pastef lay diggantel mbagg, mais opposition bii nii ñu fi fekk ñi ay APR, ay ñoom, voilà, Khalifa Sall, Barthélémy Dias. Gis ngeen attaques yi nii ñuy def nii, maanaam c'est pour gën a rey mooy opposition bi nga xamante ne moo fi nekkoon, parce que li ñu bëgg mooy.
Président Ousmane Sonko, boo gisee 2 at yi weesu yépp nga nekk ci gouvernement bi, ñu ni patt di xool li nga doon jëf di méngoo ak say wax, ñu ni patt nekk ci fiñ nekk. Lii la bi wëlbatiku amaatee, ñu nekkaat ci sunuy mbir. Maa ngi seedeloo Yàlla laa wax, man Alxuraan rek laa gëm, Moo ma teral te damay tedd ba kere may dee. Képp ku jéem ci yow lu tolloog tarfatal ay ni midi, xanaa leen nga fekk ñu ñuy nelaw midi demi, da nga weeru comme xaj, ñëpp di ci teg seen bët. Loolu yow sax loolu la wax, dañ la permettre ni mënoo ci dara. Caaxaane wul la, maanaam dañ la caaxaane wul sa diggante ak sa boroom laa wax. Lépp loo mën ci yokk ko, def ko sa kóolute sa diggante ak sa boroom. Lépp loo mën ci gën koo dëgëral, def ko. Ñi jub ñu ngi ci sa ginnaaw. Te wallahi alladi laa ilaaha xayruhu, képp ku jéem ci yow lu tolloog tarfatal ayni laa la wax, bu yeboo nga wéet ñaanal ko Yàlla. Bu yeboo nga wéet laa la wax, ñaanal ko Yàlla. Dana torox fii ñëpp teg ci seen bët, dana gàccewu ñëpp teg ci seen bët. Xale yi nag duñ la woon mukk, duñ la woon ginnaaw. Waaye liñ lay dénk mooy bis bu Yàlla ñëwee fii nga xamante ni ku fa dem war na nga ko raxas ba mu set doog faa dugg. Bu mënul ñàkk na nga ko raxas ba mu set doog faa dugg. Pourquoi ku falu du dem Popenguine ba ñu rafet defar Dakar ba pare? Lii war Dakar la nekk, ci biir palais ba it la nekk. Inspiré tranquillité nag.
Saa yu ñu attaqué ñun, ñu fekk leen si. Soo leen xoolee ci débat politique bi depuis mun naa ne 2 mois, 3 mois, saa yu ñu nee Pastef, seen parti bi lañ ciy teg ni kiiraay. Maanaam ñoom ñi ngi li ñu bëggoon ñu ngi koy am. Maanaam président Diomaye ba muy naan juddu tey, màgg tey, mën ñëpp tey, opposition bi lañ doon waxal, mooy opposition bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon. Parce que su nekkee am na lu mu réussir, mooy fexe na ba ñoom fexe nañ ba fu nekk nii rey nañ opposition bi yëpp. Te loolu lan moo leen ko may? Mooy attaque bi nga xamante ne ñu ngi koy attaqué Pastef. Des fois ñun ñu leen di tontu wala di leen ci fekk si. Parce que tey jii nii kiiraay.
Nit ku jub ak ci dëggu ak say pexe nga yàgg koo nas ci dimbali sa njaboot ak xettali leen, kooku moo neex a jàppale. Waaye képp koo xamante ne si ne say pexe mooy noo dóore ak noo wëndeeloo ak noo tafee yëngal ba buñ nee la yow la nga wëlbatiku njuuy ñëpp, loolu moom say mbir du sotti. Ca Ousmane, sama waxu démb mooy sama waxu noon, mooy sama waxu tey. Képp ku fal say noon, sa nguur jeex. Lii nag na nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Seydina Alioune la bu sëñ Paté bu sëñ Babacar ki dul dañ mukk di yaakaar ngërmane borom ak njégalam borom daara ji ci boppam. Salaam wa rahma.
Li nekk di xew nii de tax na may gëm waxu mag ñi daan wax naan nit ki lépp lu mu sonnul mën na bañ a xam valeur am. Jabar sax boo koy takk, mag ñi dañ la daan conseil nga def ci moom, parce que boo deful ci moom mën nga bañ a xam valeur am. Bu la Yàlla bettee ak nguur nag ba nga jàpp ni yaa gën ñépp, moo tax mu wàccee ko ci yow, mën na la dugal ci.
Mooy seen parti bi tollul sax ci catuwe li nga xamante ne moom mooy Pastef. Mais seen stratégie mooy saa yu ñu xëyee na seen benn leader génn attaqué Pastef. Su yàggee yeneen parti yi kenn dootu leen tudd. Comme ni ko temps yi passé, maa ngi gis benn mooy vidéo IA yooyu noonu di tooñ parti présidentiel bi, di ko naan yéen demagoo leen sax compétition, amu leen benn nattukaay, ngeen ne tey yéen a fi mën. May wax nag patriote yi, gis ngeen des fois soo leen gisee nit démissionné, Pastef bindu ko, lu ci bëri nattukaay la. Parce que gis nga ku bind ne démissionné naa Pastef, ñu ignoré ko, camp présidentiel bi dañu naan kii tekkiwul dara. Maanaam ñoom marketing la ñuy def si ñun. Saa yoo leen gisee benn nit démissionné, mu ëpp ay commentaires, même su nekkee pour tooñ ko, pour ñaawal ko, pour vaar ko, en quelque sorte kooku noonu yéen a ngi koy valoriser, alors que tekkiwuñu dara. C'est des gens yoo xamante ne mënuñu loo wax fii mooy seen base politique. Mais li nga xamante ne moom lañ bëgg mooy nattukaay pour wan yenn leaders yi nga xamante ne ñoo nekk ci parti présidentiel bi, wala sax pour wan président ñun am na ñuñ tekki, amoon na ñuñ tekki ci Pastef. Mooy seen saaga yi, du ma ne sax saaga, mooy yenn vaar yi, mais mooy yenn commentaires yi nga xamante ne ñu ngi koy def, soit pour ne ko xam nga yaa fi waxoon lii, yooyu yëpp ñoom dañ koy bëgg. Parce que mooy lu ma la wax, après dañ koy jël jox ko yenn ci ay leader yéen ñoom, même seen leader yooyu noonu dañ koy jël di ko capturer sax di ko wax président pour wane ni ñoom am na lu ñu tekk ci parti bi, alors que tekkiwuñ dara biir Pastef, tekkiwuñ dara ci li nga xamante ne mooy biir parti bi.
Maanaam en quelque sorte ñu si bëri si ñoom, ñoom escalier la ñu jàppee. Moo tax président Ousmane Sonko bi muy génn keroog di ko wax naan bëggatuma ñuy wax ci benn démission, maanaam ku dem nañ jàpp ne lu normal la. Nous sommes en politique, ku mu neex am nga droit far fu la neex, ku mu neex am nga droit dem feneen. Dama leen koy faral di wax des fois, doo leen mës a dégg président Ousmane Sonko, nit génn Pastef ba ngeen dégg président Ousmane Sonko di ko kaas wala di ko ñaxtu wala sax di am lu muy wax ci moom. Nañu leen ignorer encore une fois. Ba ñuy dugg Pastef, ñoom laajuñ leen woon, maanaam waxuñu leen woon, tàgguwuñu leen woon. Kon pourquoi tey suñuy génn ñu bëgg bind ne ñu ngi génn ba pare, ñun ñu bëgg leen may nekk seen escalier pour ñoom li nga xamante ne moom lañ bëgg seen départ boobu noonu ñoom ñu koy am? Ñu leen ignorer. Te comme ni ko président Ousmane Sonko waxee rek, su ñaar génnee Pastef, 100 dugg na. Ku ci nekk ci yéen patriote, ñaata mbokk ngeen am ñoo xamante ne ay sympathisants lañ woon wala maanaam bokkuñu woon ci benn parti politique, ñoo xamante ne tey am nañ li nga xamante ne mooy seen carte membre Pastef? Kenn xamul li mu toll. Ñi nga xamante ne tey génn nañ Pastef, kan ngeen ci gis mu dellu basam di massifier pour parti présidentiel bi? Amul. Kersa sax la ñuy duggee seen biir koñ yooyu noonu. Kon encore une fois, non seulement bu ñu leen may visibilité, mais bu ñu nangu nekk ay escalier yoo xamante ne dañ leen koy defal ñun. Kii dem na nga dem, ku ci nekk am nga droit far fu la neex. Man moom du ma attaqué mukk nit parce que lan jóge nga ne Pastef dem feneen. Déedéet, ku ci nekk am nga droit, mais ngir Yàlla arrêté leen di victimiser wu nag teg ci. Da ngeen waxal ñu nag seen président bi mu tànn date élection.
Pastef fii nangul ko gouvernement bi, parce que xam nañ ne suñu defee benn arrière, Jomaay da ciy génnaat ba mu set wecc, te Jomaay moo ñu ko diggoon ca campagne ba. Serigne Ngundu daal, askan bi ñoo mujjee woñ ay loxoom ak député yi ba mujjee naa nangu day def déclaration de patrimoine. Lii mooy wone ne Jomaay mi nekkul ci jub. Jomaay mi, barki Yàlla, nekkul ci jub. Waaye nag ndokk bi ñu Yàlla mayee Ousmane Sonko ak ay député moo tax nee naa leen Sénégal bu bëggee baax, il faut ñu jël réew mi rek teg ko ci loxoy Ousmane Sonko. Moom képp moo mën a jàppale askanu Sénégal, ndax du mës a lekk alal ju ko lewul. Gars yi, seen avis ci commentaire. Jomaay dañoo weñ ay loxoom, moo tax mu mujjee koo nangu di joxe ay conditions. Jomaay, gàcce, gàcce, gàcce dal na la, lii gàcce la.
Nga rëy bew ba tax dootoo xàmmee lu baax ci yow. Doomu aadama bu nite dëgg nag, suñu boroom bu ko bettee nguur wala pouvoir wala xéewal, daf koy jàppee nat. Différence su Sonko ak Jomaay nag ñaar yi rek la. Moo tax nit ñi topp Sonko bàyyi Jomaay, mooy Ousmane Sonko dafa jàppoon ni fii lu ñuy nguuru amu fi. Gouvernement bi nattu la woon ci ñoom ci anam yi mu duggee ci seeni loxo, ba tax ministre yi mu faloon sax loolu la leen doon gëmloo. Li ñu nekk nattu la, nattu la boo xamante ni nii dañoo war a servir le peuple, servir leen ci li nga xamante ni nii 84 personnes dee nañ ñu doon réclamer Sénégal bu normal. Kon kenn ku ci nekk ci ñun na jël photo martyr yi teg ko ci sa bureau, ba saa boo naree wàcc yoon, boo geesoo nga xam ni que ñii nii kat sacrifié nañ seen bakkan ngir nga toog fi nga toog. Malheureusement nag, waa ji fi nekk moom dafa jàpp ni nguur la nekk, nguur la téye te dafa war a nguuru. Moo tax ministre yi mu fal nii, saa bu leen xëyee ngeen di gis ñuy wane seen incompétence ci liñ leen jox, ngir jàpp ni ñoom dañoo nekk di nguuru. Li ma ciy gën a naqari nag mooy dañoo jàpp ni sax ñun yéenewuñ leen sax ñoom li ñu yor. Saa bu ñu xëyee di defanteeg peuple bi, saa bu ñu xëyee di bindanteeg peuple bi ci ay message, di répondre message yoo xam ne du seen cër.